Balla Gaye nar a janook ak ki nga xam ne mooy Siteu tey jii fee sa 2STV ci boobule face à face. Ñoom ñaar seen diggante tàngoon na lool gannaaw ay kàddu yi nga xam ne jiboon na ay weer ci ginnaaw. Salaam gars yi, dal leen ak jàmm fii seen comme ni ñu koy defee saa su ne, bu dara xewee ñu indi ko partagé ko ak yéen. Ñu nar a ànd ak yéen dem déglu vidéo boobule nga xam ne kii di Lambalogue def na ko, doon def ab jàngat bu ama am solo ci combat boobule dox ci diggante ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2 ak Siteu. Bu leen fàttee ni ñoom ñaar ay fan ci ginnaaw wala boog ay weer ci ginnaaw daan nañu yëkkati ay kàddu yu ñagas, ku nekk di ko teg sa kaw morom. Moom Balla jot na ko tëkku. Gars yi, ñu àndandoo dem déglu boobule vidéo te ñëw.
Ñu bëri dañ doon wax ni Balla Gaye 2 ak Modou Lo pour une troisième fois, te Albourakh moo doon def démarche yi ni mel. Baye Ndiaye daal di génn feneen indil ñu Balla Gaye 2 ak Siteu, muy combat capital, waaye combat bi nga xamante ni amateurs yi soxla nañ ka. Nan nga gisee affiche bi ñu mel laataa ñuy ñëw si yéen?
Ba pare mu tegaat si Ada Fass.
Ak Liss Ndiago.
Tegaat si yeneen booy des na. Kii sax nga Mathieu Pereira ak Jokket.
Non, loolu la 12 la.
Waaw.
Sa signature ba.
Waaw, bokkul ñu bis.
Déedéet.
Mais Ada Fass ak sa waay rek grand combat la.
Ak Liss, wallaay grand combat la.
Ah, boo si tegee Balla Gaye nag, xanaa cu lay doon.
Waaw, day gën a neex de.
Waaw koy bàyyi. Xoolal loolu ku ko rimb rek. Fere na xaalis wala ferewul xaalis.
Waaw.
Borom kanjee maafe. Ne woon naa la gaynde njaay lay sant.
Maa la wax loolu.
Mosoo fee dégg si Sénégal gaynde gu fi sant yeneen sant.
Déedéet.
Du sant Sila, du sant Kebe. Gaynde gi moom fii moom Sénégal gaynde njaay la.
Déedéet, amagul de.
Na ko ñëpp nangoo. Nit nag bu nangoo cër rek, cër buñ la jox da nga koy jël.
Waaw.
Nangu gaynde njaay. Du woy de, waaye ñoo ko mérito. Tey def na ji koy gaynde. Saa yu dóoree ku promoteur yëpp taf seen gémmiñ.
Moom Baye Ndiaye.
Waaw.
Dëgg la.
Kuy seetaan laa ma taf sa gémmiñ.
Dëgg la.
Mais loolu man mënuma ko. Yow mënoo ko.
Dëgg la.
Keneen mënu ko. Kon nañ ko ko ñaanal. Mi ngi mel ne baykat boo xamante ne daa taw rek mu jël ay xóol, ay kemb, saaw ko si suuf, dem tëddee xotti saako.
Saw ko. Oh yo, yàq na.
Yàq na wala yàqul? Niru na yàq, waaye yàqul.
Day meññ après.
Fi lay jaare di ko defit wala mu bàyyi ko ba faaw.
Dëgg la.
Loolu xam nga lu koy waral?
Waaw.
Bàq bu tooy ak bu tooyul. Mooy xaalis bu lew ak bu lewul.
Bu lewul.
Mën nga saa tuur ay poti kemb, ay xóol, ay saako yu mag. Bu gerte ga nëbee yàqu na wala yàqul?
Wala yàqu na.
Waaye bu bàq ba tooyee, est-ce que gerte ga dina nëb?
Du nëb.
Waaw, mooy bu xaalis ba lewee da ngay jéem ba sonn waaye doo si mën dara. Waaye bu lewul, lu xaalis bi bari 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 bala ñoo finaalu nga dégg la.
Balla Gaye 2 Siteu. Enjeu combat boobu.
At boobu waaw.
Donte ni ñëwagul, mais enjeu combat boobu, parce que combat bi am na enjeu bu doy waar la am.
Non, combat boobu sama loxo la ne.
Yaa koy Costa.
Ah, maa ko tëggoon. Yow tooguñu fi ma ne la Balla Gaye Modou Lo bi dégg naa ñu koy waaj, waaye ku ko fi bis xam.
Yaa ko jundoon. Waaw. Ñu bàyyi woon yi jël yee.
Bis nañ ko wala bis bis nañ ko wala bisuñu ko.
Bisuñu ko de.
Bi ma la waxoon nañuy bis nañ ko wala bisuñu nañ bisaat Sa Thiès dool dug yebel du dara.
Moom la ñu biis.
Damaa xool li si teen bi xam ne moom la gaay bëgg. Balla Gaye mën na jël ñaari avance yi.
Mënut a jël ñaari avance yi.
Mën na jël ñaari avance laal Siteu dem si kële.
Waaw.
Daanul Siteu mu daanal ko Siteu ñëw daanaat ko moom. Wëpp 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 mbaa mu daanal ko Siteu dem Modou daanal ko. Modou mën na fa jaare sax bu ko neexee ne dootul bëre waat ak kum bëre.
Dëgg la.
Parce que daan na Balla Gaye te moom laa bëggoon a daan. Bu ko neexoon bu tekkee ngembam mook fan sam wàcce na. Mais kii Tapha Tine Modou bu bëreewul ak moom fan lay jëm?
Ok. Waaw.
Mënagul a génn làmb ji de.
Dëgg la.
La am jee ko soxla si ñaari combat Sa Thiès ak Tapha Tine. Saa yu Modou Lo bëree ak ñoom heure boo leen neexee bàyyi.
Waaw, ñoom ñaar daal ñoo ko dese.
Balla Gaye roi des arènes na ko dese ak beneen liggéey. Ndax Modou Lo jël na roi des arènes gagné si quatre personnes bu ma juumul. Ñoom Balla bi ñu jëlee roi des arènes benn nit lañ si gagné.
Waaw.
Te looloo si seen disanteer yi.
Waaw, loolu tamit.
Ndax bés bu Modou Lo bàyyee permanence am da say joué. Te daan na si koo xamante ni si année bi la daan Balla Gaye.
Waaw.
Te loolu it mi ngi si biir liggéey ba. Te liggéeyoon ko heure bi daa teel. Moo tax ma ne leen Sa Thiès mënoon na koo ñam, Tapha Tine ñam ko ba pare ñu doog a bis loolu.
Moo Balla Gaye doo ko ñëw.
Mook Eumeu Sène sax mën nañoo bërewaat. Modou Lo Eumeu Sène dernier combat.
Dafa indi ay coow de.
Non, maa la wax loolu man làmb. Pourquoi pas? Balla Gaye fu mu ñamee ñett, Modou Lo Eumeu day ñam ñett. Si ñoom ñaar ñëpp.
Mais.
Te nag bala ñoo tekki ñett ñett yooyu day baax de.
Waaw.
Tàqali ko.
Taxal ko bi moo am solo.
Parce que dañoo tënkante.
Waaw.
Kii bu gisee kee daw, kii bu gisee kii daw, kii bu gisee daw. Waaye ñett ñett yi bu demee léegi góor bi dee.
Parce que
Ñoom nag dig naa leen ko bala ñoo dem nañ ñu yeewi quoi.
waaw.
Parce que loolu ñu naan làmb ji fi amoon daaw moom la ñuy waaw ñett ñett yi fi manqué daaw moom la ñuy bañaat ay jëmi jamono booy di ko woyee.
Verdict bi la ñuy xaar. Waaw.
Kon ñoom poids lourd yooyu dese ay bu gisee kii daw, bu kii gisee kii daw, loolu wax la mais borom hop hop hop.
Kon ñoom est-ce que ñu leen def claf rek? Déggin la laaj. Loolu da xam naa ne claf moo leen di teqale.
Commentaire yi bu ñëwee rek wax la lan laay wax foofu.
Non, claf moo leen di teqale.
Kalaaf, merci Serigne xaayaan ku dégg seen.
Claf moo leen di teqale ñoom ñett.
Boo leen boole woon benn kalaaf dañ koy tëriwaale.
Bàyyi ak moom dem.
Waaw, ku sa waye di dem, ku sa waay toog. Wallaay ndeysaan. Mais nag am na ñoo xamante ni bis buñ bàyyee laam buñ nee cur sa gun gun ndax ñëpp dar seen gém ndax lañ bëree lañ daana bëri.
Waaye làmb waay. Ngax wallaay ndeysaan. La ñu war a lim mooy bëre.
Waaw koy bàyyi xaayaan ku dégg.
Maa la dégg.
Waaw.
Mais Balla Gaye 2 Siteu, coow la commencé na am làmba te combat ba démb la taxaw. Siteu sànni na ko ay trac, Balla Gaye 2 ñëw replier wu moom aussi sànni Siteu ay trac ba ne ko yaa ngi fàttali ko bis ba nga daan taaje moon sama kër. Mu mel ni affaire bi combat ba.
Non, loolu waxoon naa la signature Balla Gaye ak Siteu du doon signature Modou Lo. Yu bëri bu ko defee Balla boo motul dinañ laale. Ah, ñu ngi seen kanam.
Ñoom ñaar
Dañoo yem jikko.
ay gaynde nañu.
Waxuma si Siteu moo kii de wala Balla moo kii de, dañoo yem jikko.
Ñoom ñaar.
Waaw. Am na xoolal fas yi mën nañoo bokk benn kër, bokk kenn ku leen di jox lekk, waaye am na nu ñuy demee duñ leen bokk geew.
Waaw. Yàgg naa seetaan course, dëgg la, gis naa ko.
Te nangu nga wala nangu la, te ñoo bokk lépp te duñ leen bokk, duñ bokk gétt. Am na fas yoo xamante ni duñ bokk dara te boo leen boolee gétt ñu bokk. Ah, te gan lay doon ci kër gi te boo ko boolee kee mu bokk. Te fas bi nekkul gan ci kër gi, boo ko fa yeewee fas wi noonu du fi ne. Xaayaan ko dégg.
Xayar bi dégg séeréer mos.
Moo tax ma ne la ñoom ñaar seen signature suñ ko jambee boo moytul duñ leen at.
Kon jàpp nga ni bu ñu jàkkaarloo ñu ñaar mën na.
Signature mënul neex gën a neex ba di raw sama drapeau bi.
Le 11 kay yaay borom.
Buñ leen baalul ñu am problème. Boo yaay dem biñ ma séenee dañuy xeex ba dugg si biir tropique yi. Tropique Gaston Mbengue damm nañ ko ak caméra ba. Ak yeneen i tropique. Parce que sa biir journaliste lañ daanu ci.
Wax nga dëgg.
Ndax xeex boobu gën newoon naa la nag drapeau bi booy atum nañ doos bi.
Waa xeex ba.
Drapeau làmbaloon xam nga ne day saf de.
Waaw. Non, loolu cuula.
Moo tax Yàlla na leen CNG baal.
Amin.
Ñoom it ñu am xelum baal pour kii tropique yooyu ñu xool nan lay fay demee bañ defar ko. Wala ñu xool nan la ñuy demee bañ baal leen. Mais nañ si gën a bàyyi xel rek ndax man ñu rus leen rek. Parce que booy yi man bi ma ñëwee rek xam naa ne booy man lañ seen yaram tàng. Mais defe wuñ ko pour bëgg a yàq wala bëgg a saboote. Parce que am na benn instant may wax ak ñoom si biir vidéo yi, mais fi ñu toog juguñu fi. Kon man xam naa booy yi na leen baal rek te Yàlla tax.
Macha Allah, lamba yi des na ay weer weer parce que le 20 juillet la, mënaguñ si wax lu bëree. Mais tey Balla Gaye 2 ak Siteu, lan la war mën dekkil at làmba, lan la war mën juraat at làmba, waaye yan jéego la war mën defaat si làmba la ko?
Siteu fan la Balla Gaye di bëree te promotion yi doxul?
Waaw.
Waaye nangu leen nag yéen it.
Waaw, nañ nangu de.
Wallaay waaw kay, bu ngeen nangu téléphone yi nangu.
Waaw, téléphone yi daal di sonné.
Bu ngeen nanguwul loolu téléphone yi nangu. Balla Gaye saa yu ñëwee si làmb télé làmb yoon saa yu bokkee site yëpp liggéey, saa yu bokkee promoteur yëpp nooy waat, nañ ko ñaanal jàmm.
Lay dëgg la. Mooy làmb de. Waaw, mooy làmb de moom.
Siteu noonu la mel. Tey boo leen boolee boo ko boolee non Serigne loolu jarul laaj ay nan lay mel.
Waaw, moom Yàlla mbin bi. Waaw. Waaw.
Kooku na nga am gore rek lu ñu jëw yooxu bee bi nga jënd ko.
Làmb da siy dundaat kon.
Aziz Ndiaye teg na xaalis nag de, neexul ba neexul, mais Guédiawaye fa la affaire yi ne.
Bu bëree. Waaw.
Te ku neexul fii mooy Real.
Waaw, dafa mel ni déedéet.
Promoteur bu mel ne Aziz Ndiaye fan la am? Fu dul Guédiawaye fan la am?
Waaw. Vraiment vraiment li mu def ci làmb jamono ji moom.
Waaw, kon làmb ñun lan lañ manqué ñun? Guédiawaye lan la manqué kon? Ah, ñaata autorité ñoo fi nekk yoo xamante ni kenn ku ne sa loxo jote na sa ginnaaw.
Waaw.
Luñ defarul école wala defaluñ ko écrit da leen a neex. Mi ngi si deew mi wala nekku si. Waaw, kon loolu la ñuy fonkee Guédiawaye. Mbër mu si nekk di sport yi, bu la autorité jàppalee bu la jàppalewul, jàppaleel dëkk bi nga xam ne dëkk bi champion yàgg na fee dëkk. Ak dëkk bu mënti doon, muy Tëngeej muy géej, xoole waa Tëngeej. Tey ay autorité ñëwul mais ñi ngi rayante.
Dëgg la.
Tey ama neex nga ne mooy discours.
Waaw.
Bokk na si làmb dugalaat na Tëngeej. Tëngeej ba diaspora bi ñu koy dégg.
Wallaay dëgg la.
Tey bu ama neex ñàkkoon benn yoon lañ koy coow, kenn dootul déggaat Tëngeej.
Dëgg la.
Ah, gox bu ne noonu nga war a def.
Dëgg la.
Ragros barki démb la daan yiyaat Grand Dakar.
Dëgg la.
Amaat na combat bu nemmalee Grand Dakar dina yeew wala du yeew.
Déedéet.
Keneen noonu, keneen noonu.
Dëgg la.
Modou Lo nga ne dugal na roi des arènes parcelle lu fa mës ta dugg.
Parcelle ba léegi génnagul.
Tey làmb doxee na côté boobu wala doxewul côté boobu.
Waaw.
Parcelle dañ ne woon amuñu woon ay écurie ay jamono.
Waaw. Léegi ñoo booloo.
Ah, tey jaayante nañ ba seen écurie fu ñu tudd gaa yi tudd leen fa.
Léegi dañoo booloo doon benn.
Ndax li gaa yi bëgg yor nañ ko te ñoo mujjee former écurie.
Dëgg la.
Bu leen fàtte loolu.
Dëgg la. Dëgg la.
Parcelle démb la. Ñoom soso fa former écurie. Ay ñoom Xaadim Gajaga moo fa njëkk a former écurie.
Waaw. Dëgg la.
Xaadim Gajaga kañ la commencé bëre? Jomam ak fulaam ak intelligent moo waral mun a xam ne wàllu yaat sa dëkk tëggul.
Sa dëgg tëggul bi laay dëgg la.
Ñëw toog si écurie bi gérer ko ba Modou Lo juddoo fa jël fa roi des arènes.
Dëgg la.
Beneen école noonu la war a def. Gars yi dem seen yoon. Mais nekk fi di xool lu kii def ak lu kële def ak loolu dañuy tareel.
Macha Allah.
Sëriñ Yàlla mooy jël ku ko neex mu def ko lu ko neex.
Wallaay dëgg la.
Dégg naa dëgg.
Wallaahi xool asamaan jarul njëkkante.
Jarul jëkkante.
Nit a ngi ñee nit si la mu dog te xamul la mu say daj.
Laay ni da nga yóotu dara te fekk du ko fekkee.
Nit a ngi yootu dara ndekete bu ko jotee day toog benn place.
Oh.
Moo tax dañ kumpa du siiw.
Dañ kumba.
Du siiw. Boo dañ kumpa bul ñaan Yàlla siiw.
Oh.
Boo mënta toog seen kër bul ñaan Yàlla a siiw.
Wallaay dëgg la làmb.
Ndax ku siiw du doxi.
Ku siiwru doxi.
Te ku siiw dooy bëgg-bëgg.
Wallaay te yàgg problème.
Waaw. Tey am naa si dëkk bi xam-xam boo xamante ni man dama yaakaaroon ne nekkul si dëkk.
Muy lan? Muy lan?
Wallaahi mënta sone. Non, ay xam-xam yu dul jeex.
Muy lan?
Parce que sëriñ yenn saa yi nit nekk si kër am ay méti méti yoo xamante ni du ko mën a wax si kër, du ko mën a wax si télé, du ko mën a wax si fenn, te mi ngi dund si moom.
Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Te ñi koy dund ak ñoom buñ deewoon duñ xëy dañuy bokk deret si jikko.
Ndeysaan.
Parce que Yàllaal jikko tey.
Maa laal ji ko tey.
Waaw.
Waaw.
Nga bokk ak sa benn doomu baay nday ak baay, jabaram du la nuyu. Am na si kër wala amul si kër?
Am na, bëri na fa.
Nga bokk ak nit benn deret duñ la tibbal añ yow.
Wallaay ndeysaan bëri na.
Am na wala amul?
Am na, am na.
Nga bokk ak ay nit ñuy tëj buntu kër gi duñ la xaar. Am na wala amul?
Waaw.
Ay nit a nga koy dund.
Waaw, bëri na ñu koy dund Sénégal, réalité la.
Waxal ak ñuy yàq sa der di la trompeloo.
Waaw. Waaw. Di la.
Booy bu ñuy naan ataaya yow la ñuy naane ataaya.
Waaw.
Yow nga koy gis te doo wax.
Ay làmb.
Loolu mën na jeexloo nit wala mënul jeexloo nit.
Làmb lu métti yàgg na si àddina.
Loolu mën na rey nit.
Waaw.
Ñu bëri dugg nañ gaal fekk seen joma leen tax a dugg gaal.
Bilaay dëgg la.
Parce que dañuy xëy di sëlmu di dégg loo xamante ni darajey Muhammad Rasulullah seen kër.
Làmb bu ma jooyloo.
Waxuma la kër gi mais jabar sax dañ ko fiy bàyyi dem.
Bu ma jooyloo dama gis ko dund lii.
Te jabar xoolal ni mu neexe ak doom ni mu neexe.
Waaw. Nga bàyyi ko ginnaaw.
Fu ko nit riñaanee ne dem dee wala am rek am na lu mu marqué.
Du sa coobare.
Nañ nax gaa yi, ñu nax gaa yi confiance leen, jox leen liggéey ñu liggéey. Parce que nit koo xamante ne da nga koy seeti ne da nga koy seeti mu feebar 5000 di ko faj, nga yor 2000 naan ko ndax yaa ngi tane.
Wallaay.
Darajey Muhammad Rasulullah.
Yaa ngi koy yokk feebar.
Non non, boo ñibbee xoolal sa bopp.
Waaw.
Yow nga seeti doomu aadama yow 5000 di ko faj, nga yor 2000 yow moom naan ko ndax yaa ngi tane. Wala ngay àtte xeex ñu ne la ñoom ñaar junni la ñuy xeex, nga yor 20 000 naan toog leen.
Nit yaa gën a rëy nit Sénégal. Kenn xamul Sénégal lu mu doon nii.
Waaw, baax na rek.
Macha Allah. Léegi si biir loolu yaakaar naa Aziz Ndiaye moom sokam yëpp wala gëm-gëmam wala bëgg-bëggam mooy mu jël combat bi ñu mel yóbbu ko stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Balla Gaye 2 Siteu, Liss Ndiago ak Ada Fass. Moom xalaatam fa la ko bëgg a yóbbu parce que jàpp na ni làmba war na mën am yeneen jéego, war na mën am yeneen xarxaru kanam. Dem na sax ba naan bu jëree mu def assurance pour que lu yàqu ci stade bi moom Aziz pare na pour fay ko. Nan nga déggee propos yooyu?
Yaa yeey naan assurance. Sëriñ, yaa yeey naan assurance. Xam nga man dégguma woon lii.
Waaw.
Yow moom da ngaa sob. Yu ne yaa ko fi indi. Waaw. Yow ku leen abal stade. Yow ñun ñu rêvé pour am yeneen booy yu mel ni Sadio Mané nga naan ma stade. Yéen ñu tabaxal leen stade milliard. Matul 3 fan ñu damm siège ya. Damm lépp ñu leen abal suñu gazon bi. Kenn du leen ko abal. Moo waaye pour lan ñu leen koy abal nag sëriñ?
Làmb lu tax?
Sëriñ da ngaa mës a gum gis joor yi ñëw ab arène nationale.
Ah, amagul de, amagul, amagul de.
Waxal. Da ngaa mës a gis joor ñëw ab arène nationale ne da si football. Parce que bàyyi nañ ko yéen, parce que ni ngeen ko defaree seen defarukaay bopp la. Parce que sport bi ngeen sport moo wane boppam ni bokkul. Sëriñ, arène nationale ba mu fees ku mu doyul dara dootu la doy.
Dëgg la.
Arène bu sàppeegul nga jël suñ gazon yu seer yee dem yóbbu fa mbëri. Ñu dem def fa seen affaire yi yàqaat gazon bi, booy duñ am problème pelouse. Te xoolal booy di ñuy dawale bal bi temps yi ni mu doxee. Di rëdd bal yi booy ñuy bore dóor Côte d'Ivoire. Ndax manqué jour ñoom Krépin nekk fa di rey seen bopp te jàngewuñ jour football bi fii. Ñuy kalax-laxi ba am tuuti stade bi ñu teg ci seen bëti naan seen combat yi ñoo jàmb yooyu yëpp. Loo ko jàmbe? Jàmbal lu yem.
Oh mais
Te xam ne lu yem mooy dem si stade bi.
est-ce tamit def
Kenn du leen abal stade bi, ministre des sports bul ko abal kenn kon.
Est-ce tamit def ko pour bëggal af kii bi rek, amateur yi, bëggal askan bi?
Ah acca guma neex na baat jant bi son joxoon ngeen leen Iba Mar Diop mu màbb.
Waaw.
Ñu tabax arène nationale tëj siège yi ñu Yàlla Ablaye Wade.
Waaw.
Acca guma neex na baat jant bi sono. Bu leen ne làmb waxoon na ko de. Waaw kay bàyyi man iñaane wu ma Aziz Ndiaye de. Te ñun si làmb la ñuy dundee de, mais bu dee dëgg-dëgg rek la.
Déedéet, añaane woo kenn.
Dara jëy Mouhamadou Rasulaay bàyyi booyee te stade bi ñu fubal ko. Ñun ñu yem si lii moo gën fuuf ñu ñuy wut lu neex nit ñi ba yóbbu arène nationale muy yàqu. Ëllëg ñu am match di ko yóbbu ay Côte d'Ivoire ak di ko yóbbu ay France.
Bis ba daal rëy na daal.
Ñun suñu doomu réew du ko seetaan, loolu du yoon. Làmb da ngay yem si stade làmb. Bu demee ba stade bi tëj wala mu taa wala amul ndox wala amul fuñ ne ñu doon dem feneen. Mais stade bi dara newu si nga naan da ngay puus sa njëlam la fu mu am. Di lali baas loolu xewi na fii de. Booy bu nee mu mel ne bu projecteur yi tàkkee ba bal bi daw comme ku nekk Paris kenn du fa yóbbu benn mbër nag. Waaye yow sori di fa fubal yow.
Macha Allah.
Yéen ko dëggandoo gars yi, gis ngeen làmbaloog jàngat bu ama am solo bi nga xam ne def na ko ci boobule combat dox ci diggante ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2 ak kooku la nga xam ne mooy Siteu. Moom Siteu nekkoon ca États-Unis, tey jii ñibbisi na, nar a jano ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2 ci boobule face à face. Bu leen fàttee ni ay weer ci ginnaaw ñoom ñaar jot nañoo yëkkati ay kàddu yu ñagas, ku nekk di ko teg sa kaw morom. Ba jamono ji may wax ak yéen, ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2 fas yéenewul lenn lu dul bëre ki nga xam ne mooy Siteu, bu ko daanee jéem a yóotu ki nga xam ne mooy Modou Lo. Waaye moom Modou Lo dafa lànk ne dootul bëre ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2. Ki nga xam ne mooy Siteu aussi moom it jotoon na bëre ki nga xam ne mooy Modou Lo ba Modou Lo jotoon ko daan. Waaye jamono ji Sa Thiès, gannaaw bu mu daanee ki nga xam ne mooy Zarko, mu ngi jéem a clash ak ki nga xam ne mooy Modou Lo. Bu leen fàtte ni moom Modou Lo am na benn date boo xam ne war na ko bëree jamono jii. Kii di Sa Thiès, combat boobu lay ñaan ak ki nga xam ne mooy Modou Lo mu bëree ko ak moom. Mag ak rakk ku ne du yootu. Yaakaaroo leen ni ñoom ñaar dina am conflit d'intérêt si boobu le roi des arènes bi nga xam ne ku nekk mu ngi koy xëcc jëmale si sa boor? Ndax ki nga xam ne mooy Sa Thiès moom la bëgg, bëgg na bëri ki nga xam ne mooy Modou Lo pour mu jot boobule couronne. Waaye bu leen fàtte ni aussi ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2 bëggul lenn lu dul revanche boo xam ne wala bokk bëggul lenn lu dul jot boobule couronne. Donc ñoom ñaar ku ne mi ngi xëcc jëmale ci borom, ndax kii di Sa Thiès gannaaw bu mu daanee tak mi ngi demandé à ce que ki nga xam ne mooy Modou Lo na ñëw bëreek moom combat royal. Siteu pare na bile combat, ndax mi ngi xamal ñoñom que ni bile combat du yombee noonu, ndax ki nga xam ne mooy gaynde bu màgget bi, comme ni mu ko koy woowee, ci suuf la jëm, ndax moom dafa jàppoon ni kooku ci kàmb la nekkoon te ci la nar a dellu, te kenn naru ko ci delloo kenn kudul moom Siteu. Yooyu nekk na ay kàddu yi nga xam ne wala bokk nekk na taxawaay bi nga xam ne kii di Siteu jamono ji moom la taxawee, te ñaanu Yàlla am defet ci bile combat. Balla aussi taxaw na, ñi nga xam ne mooy famille Ndiaye ngemb nañ ko. Bu leen fàttee ni moom Aziz Ndiaye mi ngi ci ginnaaw ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2. Waaye aussi ngemmoon nañ fi ki nga xam ne mooy Sa Thiès, mu dem daan ji ki nga xam ne mooy Zarko, ba moom Zarko jamono ji mu ngi demandé à ce que mu bëri ki nga xam ne mooy Lac de Guiers 2. Gars yi, ñu jox leen, ñu bàyyi leen rek ngeen joxe li nga xam ne mooy seen jàngat ci bile combat, ndax yaakaar ngeen ni li Balla diggee ak ki nga xam ne mooy Siteu dina ko jëfee, mais aussi li Siteu wax que ni ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2 dina ko delloo fële nga xam ne mooy ci kàmb bi, dina ko jëfee. Jaa ngeen jëf gars yi, ba beneen yoon incha Allah.